نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Soumboulou tamit ndeysaan, wax dëgg Yàlla dégg na sama message, ndaxte Maam Jaara ndeysaan suñu doom ju baax jooju, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér. Waaw, mu jël barke turandoom, ndax wax dëgg Yàlla bi ma ko waxee ne ko lu jul loolu sax nga xool ci soxna Jaara, wax dëgg Yàlla xañ na dégg na sama message, seetaan na sama vidéo, moo war a mooy parce que Soumboulou ku baax la de. Ousseynou, dama cee xam dara, man jigéen gënu ko, parce que man dafa am sama rakk boo xam ni jaaba soxnaam bi mu amee problème, Soumboulou moo ko dugal ci néegam, billaahi di ko yedd ba Soumboulou keroog da doon jooy di sànni ay rangoñ.
Mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu ngi fii fi nga xamante ni moom mooy cité Sonatel Malika, seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Kéemaan. Serigne Modou Kéemaan nag, xam naa ni mbokk internet Sans Limites ñu ngi koy bëgg a miin, ndax bii mooy daanaka ñetteelu yoon bi ñu koy jël, te jël bi yëpp nag ñun ñoo koy faral sax di forcer ndax ñàkk jotam te bëggul di génn. Ba loola waral émission yi ñu def ak moom yëpp, fu nekk la ko nit di wooye ci àdduna bi naan ko: "Yow fan nga nekkoon? Lan moo tax boobu ba léegi génnoo?" Te ñun nag, comme ni ma ko waxee, ñun ñooy forcer nag chaque at, chaque mois, weer bu jot rek ñu jéem a tànn benn bés boo xamante ni dañuy séq ak moom waxtaan ci taxawaayu réew mi ak ni muy doxee. Te ñëpp xam nañ digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy xaas ñaan yi mu ci defoon ak li nga xamante ni Soumboulou waxoon na ko fii ci Sans Limites, ni ko: "Maa ngi lay ñaanal te di bëgg tamit nga dem dellu ci sa néegu sëy," ba Yàlla def nga daal di dellu ci sa néegu sëy. Du ñàkk sax xam naa ni def na ci ay dëggu kurus, ay dëggu kurus ngir soxna si delluwaat, ndax soxna Maam Jaara la ñu ko tuddee, te ngénte bu macha Allah fekk nañ ko fa ci kër ga mu sonn ci lool. Tey ñu war a séq ak moom waxtaan ak réew mi ni muy doxee, mbiri Ousmane Sonko, mbiri Macky Sall, waaye tamit mbir yu bees yi nga xamante ni defar na ko ba réew mi di ko commandé fu ne ci àddina bi. Daanaka stock bi sax dafa jeex, muy garabu ngóoro bi. Loolu tamit dinañ ci ñëw. Balaa ñuy sori ci waxtaan bi, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ko waa Sans Limites, ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Modou, maa lay nuyu.
Waaw Ousseynou nag, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi ziar bi rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ziar mboolem jullit yëpp, ñu ngi leen ziar bu baax, di ziar bu baax ki nga xam ne moom mooy sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu Yàlla fi yàgg loolu te wér, ak xalifa Laayeen yëpp, ak sëñ Mbay Mansour, di leen ñaanal bu baax Laayeen, di leen ñaanal bu baax appel bi nga xam ne moom la jógee muy Yoof, Yàlla fa Yàlla def jàmm, def fi xéewal, Yàlla nangu ñaan yëpp, sotti ko ci àdduna bépp. Wax dëgg Yàlla Sénégal nee naa kilifa diine yi, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko ŋànk, ndaxte wax dëgg Yàlla ñaan yi moom moo tax wax dëgg Yàlla Sénégal di am jàmm, ndaxte Yàlla dañoo dénk mag ñu baax. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ziar ñëpp, mboolem jullit ñëpp daal ñu ngi lay ziar, képp koo xam ne mi ngi dégg seen kàddu daal ñu ngi lay ziar baax, dina ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, defal la tawfeex. Ousseynou, ñu ngi lay ziar yow tamit baax a baax.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Fi ñu ubbee waxtaan bi nag mooy wàllu seet gi, ndax comme ni ma ko waxee rek, suñu émission yi ñu fi def yëpp daanaka dem na sax ba ñun pour ñu jot la day xaw a jafe ndax appel yu bëri. Ma lay wax chaque jour di la tooñ naan sëñ mu del noppalu, del noppalu, te bëggoo ngànt kenn ci wàllu ñaan bi, rawatina wàllu seet bi. Lan nga siy wax ci wàllu seet bi?
Waaw Ousseynou, waaw, li nga wax dëgg la. Yàlla ma tiim xam na ni sama gars yi ma nekkal xam nañ ci dara. Wax dëgg Yàlla ñun bëgg ñu di gàntu aajoy jaam yi, ba tax na wax dëgg Yàlla jamono yi wax dëgg Yàlla dañoo forcé forcé ba nga xam ni sax dëgg Yàlla xaw na mujj gi sax mu jàpp ñu def ñu zaari tooy, waaye lépp ak sant rek la. Parce que bu ñu demee ba doomu aadama yi wut si la, nga gis nit ñi di woo kenn ku ci nekk ni: "Sëñ bi, yow damay déglu say vidéo, boo dee wax, wax dëgg Yàlla da ngay dugg sama xol." Am na ñoo xam dañ naa mosuñoo dem ci sëriñ, waaye yow wax dëgg Yàlla biñ la seetaanee, wax dëgg Yàlla da ñoo doy. Fii ba bitim réew ñuy wax noonu ak Sénégal, ak ñoom xam ñi ngi Mbuur, am ñoo ngi Italie ak États-Unis, fu nekk wax dëgg Yàlla soppe yi fi mu ne nii am na. Loolu moo waral ñu may leen chaque weer, duñ génn toujours, waaye fa séene ni chaque weer, weer bu jot rek, bu weer wi deewee rek ñu génn ngir suñu soppe wax ci nga xam li nga xam ne moo xew ci réew mi, ak joxe ay ñaan ak yu bare bari pour àdduna bi. Wax dëgg Yàlla li nga xam ne moom moo lëj jaxasoo yi nga xam ne moom lañ am, ñu fexe ba Yàlla jeexal lépp, kenn ku ci nekk say jafe-jafe ñu fexe ba dindi ko. Loolu daal leen fas yéene. Waaw, seet gi moom wax dëgg Yàlla comme ni ma la ko waxee rek, ñun dinañ seet ci kurus, seet ci ndox, waaye lépp lu wax li ci seet wallaahi da nga koy gis, ndax de Ousseynou, seet buntu ñaan moom seet la, parce que nit ki bala nga koo defal dara faaw nga seet ko ba xam ay mbiram, ba xam tabixam ak yu bëree bari, ba xam mbiram fan la féete nga soog koo kii. Mais tant que mënoo seet, mënoo ñaanal nit. Mais boo seetalee nit rek ba xam kiyam, di nga xam ban yoon ngay aw pour ñaanal ko ba nga xam li mu bëgg mu am ko.
Jërëjëf Ousseynou, waaw.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo. Wàllu seet gi nag, réew mi rawatina bitim réew, dañu ko ci jox bopp lool ba lépp li nga xamante ni ñi ngi koy sàkku jëmale ci wàllu seet bi, Yàlla mi ngi ko ci dimbali bu baax a baax. Alors ñu war a waxtaan nag ci li nga xamante ni mooy wàllu rab, ndax nag benn jour toog nañ sax sànq, maa ngi koy tudd ci wax muy xaas, am na benn vidéo boo xam yéen a dend ba am ku doon jàmbat wàllu rab, mu ne Yàlla wàllu rab moom sëñ Modou moo ma ci doy. Wàllu rab nag nekk lu soxal, lu sonal jigéen ñi ak góor ñi, loolu lañ ciy wax.
Waaw, moom li mu ci wax ndeysaan, loolu lu am la. Maanaam rab dafa mën a yàqal nit, dafa mën a téye avenir nit, parce que mën naa jàpp soxna jigéen ba du mën a am borom kër. Maanaam góor goo nga xam ne fëgg na ko pour waxtaan ak moom, bu waxtaanee ak moom ba ci biir ba lépp sotti sax, mën na jékki-jékki dawaat, te fekk na mu yaakaar ni ci te fekk na ci li mu àndal moom mooy fiir ba nga xam ne nii maanaam du ko nangoo jige. Ba pare de mën naa xool koo xam day am avenir, mu yàq sa wàllu liggéey, boo xamul li mu bëgg wala xam li nga xam ne moom nga war a def wala sarax wala leneen ak leneen. Moo tax dafa mën a gàllankoor nit daal. Maanaam li mu mën a yàq man day téye góor ba góor du mën a am soxna, day téye tamit jigéen ba jigéen du mën a am li nga xam ne moom mooy borom kër. Wax dëgg Yàlla, mbir la moo xam mbir mu doy waar, waaye ci kàttanu Yàlla moom ñoo ngi lay xamal képp koo xam ne jàpp na la, incha Allahu rabbi, bu ñu jëflantee moom dina la woon ginnaaw, moom dina la woon ginnaaw, Ousseynou. Waaw.
Nga nekk fii ak nga nekk.
Foo mën a nekk, bu nekkee bitim réew moom, li ñuy defar da nga koy defar ba mu àgg, maanaam nga wut sa GP, incha Allahu rabbi, bu demee ba àgg ci GP bi, garab yi bu soo Yàlla dinañ ko aar ba nga xam ni jinne du ko mën a yàq, ba nga xam dina àgg ci jàmm ak salaam. Bu àggee nag, soo ma wooyee, maanaam ne bii nii nga koy defee, nii nga koy defee, incha Allahu rabbi, 7 fan yi moom boo koy sangu di tàqaleeg moom.
Di nga gént.
Te boo sangoo di nga gént.
Di nga gént.
Da ngay gént moom, wax dëgg Yàlla moom.
Moom yàgg naa wax ni man gént naa.
Waaw, loolu am na moom, Ousseynou, waaw, jërëjëf, waaw. Da ngay gént moom, wallaay da ngay gént, waaw, incha Allah.
Dafa am solo di waxtaan ak koo xamante ni da nga ko xam, nga am foo leen jaar. Ah, dafay am solo nga waxtaan ak koo xamante ni da nga ko xam, am foo leen jaar. Yàlla dafa def nag suma diggante moom dafa am fu ñuy jaar ba ñëpp bañ ne ko suñ ko gisee si internet bi sax, dañ naan ma sa mara baa ngi noonu. Te Yàlla rek moo tax ñu ñëw nag, incha Allah. Te am na lu bëri loo xamante ne xëy na c'est personnel, duñ ko mën a wax si média. Waaye nag comme ni ñu wax, waxtaan bi dafa bëri ay sujets yu ñu war a waxtaane. Moo tax li nga xamante ne da nga koy ñaan lépp di ko ñaanal jaamu Yàlla dafa bëri ba xajul ci émission bi. Mais bu ñu ñëwee ci wàllu kayit bi.
Waaw, Ousseynou, toujours maa ngi koy faral di wax, maanaam wàllu kayit dafa doon loo xam nii duñ ci damm nag, ñoo ngi ci sant Yàlla bu wér, seen borom dañu cee may. Muy wàllu déposé, wàllu falu, loolu seen borom dañu cee may. Képp koo xam ne nii nekk nga bitim réew, nga toog ba yàgg mënoo am ay këyit, buñ jokkante, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla dina la may ay këyit. Képp koo xam ne tamit nekk na fii nii Sénégal, saa boo déppee sa passeport, maanaam ñu rejeté la passeport bi, maanaam incha Allahu rabbi, ñaari guddi laa ci sàkku fanaan ak moom. Muy guddi altine ak guddi alxames, muy guddi àjjuma. Su ma ci paree, su ma la joxee, incha Allahu rabbi dina la may visa. Loolu moom defal naa ko fi ñu bari, mënuma ko lim sax, mënuma koo lim sax, wax dëgg Yàlla mënuma koo lim, wax dëgg Yàlla li ma ci defal moom Yàlla moo ma tax di wax nii, waaye mënuma koo xam sax. Waaye nag lépp rek di delloo lépp rek di sant Yàlla rek, parce que Yàlla bu la demee ba may la cër, say moroom ñi ngi fi, wax dëgg Yàlla nekkul sinu jàmbaare ba képp koo xam ne ñëw ci ñun, wax dëgg Yàlla bëgg loo xam ne bu la ci ñaanee seen borom def ci ndam, wax dëgg Yàlla loolu ak sant la.
Même ñi nga xamante ni, nga baal, même ñi nga xamante ni dañu nekk Europe ak fu nekk si àddina bi di jëflante ak tubaab bi, léeg-léeg seen liggéey day yàqu wala léeg-léeg nit dox seen diggante. Gis nañ ci ay exemple yu bëri yoo xamante ni ñoom sax léegi ñu su bëri say couleur lañ, dañuy nekk Europe am fay jafe-jafe ak tubaab yi, Yàlla def nga ñaanal leen, loolu nga ciy wax.
Ousseynou, preuve yi mi ngi fi sama portable. Am ndaw soo xam ni bëgguma tudd tur, ñaar lan sax, kooku Aminata la tudd, keneen bëgguma tudd tur daal, maa ngi kii sax waa ak koo xam ni tamit ndaw soo xam ni tamit dañu liggéey, mi ngi nekk Brésil, ak koo xam ni tamit soxnaam tubaab la. Waaye ni ñu faral di wax rek, ñun dañuy ñaan en distance. Kenn ku ci nekk bindu ma la jox, bindu ma jox la, joxuma la dara. Kenn ku ci nekk dama laa wax ni la jëlal bool nga teg ko ci kanam penku bi, nga wax bismillah, teg ko ci kanam penku bi, ñu def li ñuy def. Bu bët setee ma wax la heure bi, fajar teel nga sangoo ko, nga dem sa yoon. Maanaam kooku noonu bi mu demee ci tubaab bi nga xam ne da nga ko waroon ni fexe ni ko ñoom dañ lay dàq suba, parce que mënuma ko yónnee, mënuma ko bind dara, noonu laa ko defal. Bi mu ko sangoo, bi mu demee ci ñoom, ñoom dañoo mel ni xarum yar.
Macha Allah.
Li mu bëgg ñu def ko. Même soxna bi, soxna si nga xam ne moom lañ waroon a kii, mu am jafe, ñu forcé ko, dàq ko ci liggéeyam te teguñu ko fenn. Même kooku tamit noonu la demee ba Yàlla may ñu ci ndam. Ba wax dëgg Yàlla muy aaru na seen, ñi ngi koy ziar baax, di ko ñaanal baax fa mu nekk fii France. Wax dëgg Yàlla ñi ngi fas yéene continuer moom ay yeneen liggéey fi mu ne lay nekk moom, mais loolu passé na moom. Loolu daal ñi ngi ci sant Yàlla bu baax a baax moom, ñi ngi ci sant Yàlla bu baax daal moom.
Alors ñu bëri nag dañuy liggéey ci wàllu awra, li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, maanaam ngóora bu gaaw a wàcc ak yooyu. Yàlla def tamit nga yor si ay butéel yu doy waar yooyu defar ba yi ñu ci yor sax. Yaa ngi may wax ni ma waa ji nga doon séq ak moom wàllu GP bi mi ngi lay woowaat naan dafa bëgg yeneen stock.
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla Ousseynou, tey jii lañ jokkoo, moom moo wol boppam ni ma: "Sëñ bi, li ma joxoon jeex na tàkk." Waaw, man mi jël naa ci la nga ma joxoon lépp, jeex na tàkk. Mu ni ma noo mën a gaaw defaraat nga defaraat. Ma ni ko ah, incha Allahu rabbi dinañ ci kii. Mu nekk loo xam ne tey jii koo ko jox mi ngi nii, une heure de temps laa la may, maanaam nga yëg sa bopp. Billaahi, une heure de temps laa la may nga yëg ko sa bopp, parce que danoo wax ni rek bu fekkee waroo sekk sa soxna sax, waroo ko laal, parce que mën na laa sonal. Waaw, li ci am solo mooy kaasu attaaya ngay jël booy tëdd, nga jël ci mocce. Waaye incha Allahu rabbi maanaam di nga ci yëg sa bopp bu baax a baax. Mu nekk loo xam ni lu nu Yàlla may la. Te incha Allahu rabbi ñoo ngi fas yéene liggéey benn bibliothèque boo xam ni maam tey jii ñi nga xam dañoo am problème, cat sonal leen, liggéey sonal leen, seen yaram di diis, ñuy yàqule fu ñu toll. Maanaam garab goo xëy da nga koy def ci paquet, du nga ko defee ci paquet, def ci liñ ciy def boobu. Incha Allahu rabbi maanaam da ngay dem ci bibliothèque bi. Bibliothèque bi ngay dem, bibliothèque sëñ Modou Mbaye Kiimaan ngay dem. Soo fa demee, garab googu noonu boo ko wecc ko, jërul ngay ñëw ci man. Ki nga xam ne moo la koy wecci dina la wax ni nga koy defee. Soo ko defee, incha Allahu rabbi 7 fan laa la may nga sangoo ko, lépp lu nekk ci yow mu deñ. Bu ko defee du waaw wàllu liggéey gi lépp.
Wàllu cat, wàllu def.
Cat ak lépp. Bu ko defee man du jar ngay ñëw, waaw, du jar ngay ñëw ci man di toog wala ngay dem ci sëriñ di rang di sonn wala nangam. Loolu noonu sëñ Modou Mbaye Kiimaan moo ko créé, te incha Allahu rabbi dina dox Sénégal bu baax, dina dox fii ba bitim réew nag. Waaw, yoo xam ni lu nu Yàlla may la, da nga koy defar ba mu àgg garab nga loo xam ni da nga koy jël rek sotti ci ndox, sangoo ko, lépp lu nekk sa yaram yow yaa koy yëgal sa bopp, nga xam ni lii deñ na. Te incha Allahu rabbi boo ko laalee di nga gént. Boo ma woowee téléphone ma wax la sarax yi nga xam ne moom ngay def, nga am jàmm, say mbir di dox. Jërëjëf.
D'accord, am na solo, am na solo, am na solo. Waxtaan baa ngi noonu, waaye numéro téléphone yaa ngi noonu, mën ngeen ko jël ci baaru écran bi. Daanaka bi émission commencé ba léegi yéen a ngi koy gis muy affiché, muy 78 612 45 46, 78 612 45 45 45 46, wala ngeen def 77 545 62 41. Waaw, numéro téléphone yaa ngi noonu. Bu leen ko woowee léeg-léeg nag mën na jàpp ba bu doon ko jot directement, mais bu leen ko woowee tombeel muy jokkoo rek, mën ngeen xaar tuuti ngeen wootuwaat, wala moom yor na ay xale yi nga xamante ñoom nekk si wetam, ñoom lay liggéey.
D'accord, waaw, mi ngi noonu. Numéro yi moom mi ngi noonu. Man moom damay wax ni képp koo xam ne jotoo ma rek, dina am koo xam ne moom laay dénk téléphone bi. Bu ko defee ku woote dina ma ni diw woote na. Bu ko defee man su ma paree dama lay woowaat. Léeg-léeg ma nekk ci wàllu course, wàllu liggéey, wala may liggéeyal kenn, parce que liggéey bu nekk man dama koy jox àqam. Nit ku nekk par benn dama koy jox àqam ba nga xam li mu bëgg mu am ko, parce que man damaa rus trop, man damaa bañ defet Ousseynou. Defet dama ko ragal. Ba tax na.
Incha Allah xam naa.
Waaw, ba tax na man ku ma sekkal rek dama koy jox àqam, ma bàyyi lépp guddi géeg lépp nekk ci yow, ba nga xam ni donte suñu borom mooy nangu ñaan tamit, dinaa ci waslu àq ba suñu borom rus ñu, ba nga xam li mu bëgg mu am. Loolu daal moom wax dëgg Yàlla, mais képp ku nu woo rek, incha Allah rek boo nu jotul rek nga xam ne loolu la, mais bu nu deful dara di jàppuñu, incha Allah rabbi dinañ la wuy moom. Waaw.
Adresse baa ngi noonu, cité Sonatel fii ci Malika, waaye numéro téléphone yaa ngi noonu di 78 612 45 46, 78 612 45 46, wala nga def 77 545 62 41. Alors am na solo. Sànq na dañ ko doon junj ci waxtaan bi, ndax comme ni ma la waxee.
Waaw, numéro yi mi ngi noonu.
Waaw, comme.
Numéro yi 118 la, 645, waaw, 612 45 46 mooy numéro bi. Beneen numéro bi tamit 117 la, 545 62 41. Numéro yi képp ku ci woo sëñ Modou Mbaye Kiimaan di nga ko jot. Waaye jamono yi moom kiimaan gi bari na ñu koy piraat de.
Déet waay.
Man kii dama waaru man. Waaye daal benn sëñ Modou Mbaye Kiimaan moo ngi nii moo am. Waaw, moo nekk fii cité Sonatel. Ma leen koy xamal bu baax a baax daal moom. Loo xam ne ni suñu mbir sax wax dëgg Yàlla mbiru suñu borom la.
Parce que dañuy toog ñun suñu borom di ñu dee ñuy def. Waaw, ba tax na daal ñu maytu daal bu baax daal, ñu woote ci numéro yi rek, Ousseynou. Waaw.
Waaw, xoolee numéro yi bu baax ma foog ñu préciser ko nag, dañuy woote ay diw Kéemaan, diw Kéemaan dafa bari. Waaye sant Yàlla nag, nit moom boo demee ba ay nit di la mbubboo di, waaw, roy gi ba lay roy tamit, sant Yàlla.
Waaw, dëgg la, waaw, parce que kiimaan gi maanaam defewuñ ko, maanaam dafa am ñoo xam ni dañ leen woon lu leen jummal, lu leen yéem, comme wàll ki ma jox kayitam ma am lu ma def, demal ñu ma defal rek, ak yeneen ak yeneen yu garaaw yoo ak koo xam ne dama àndoon ak moom, ma ni ko fu yow bu gëmul woon sax fi mu àgg dina fa àgg, ma ni ko di nga àgg fii ak àgg fii. Kooku tamit moo ma njëkk a wax ni ma kiimaan, borom kiimaan nga. Ma def ci moom tey jii, maanaam tey jii li ko Yàlla may kenn xamul lu mu toll, te mi ngi jaar sama loxo bi. Kon nag kiimaan gi foruñu ko, ñooñu noonu ñoonu tudde kiimaan, waaye tëbu tëbu ñun ku tudde ko suñu bopp. Kon kiimaan gi mbiru suñu borom la, mu wàcce ñu ko. Waaw, ba te nag duñ ci ndamu ñun. Waaw, duñ ci ndamu, duñ xëccoo ci dara daal, Ousseynou daal. Waaw, ñoo ngi fii daal, ñun xëccoowuñ ci dara, yàkkamtiwul sin dara, xam nañ li ñuy def bu baax a baax, te képp kun sekkal di nga xam ne sekkal nañ yow. Waaw.
Dëgg la, am na solo. Te comme ni nga ko waxee nag, yàkkamtiwuñ ci dara, loolu wala sax ñu yéex la gis, wala sénégalais yu bëri bëri yéex la gis ci internet bi, parce que yow yaa dul woon bëgg a feeñ ba ñun sax daanaka couleur bi ñu seex ak yow en dehors de suñu liggéey moo tax sax nga ñuy nangul weer bu jot ñu ñëw taataan xam-xam. Ki nga xamante ni moom mooy Xaas di sa xarit, gis ngeen ni bi mu tasee ak Soumboulou, ñun dañoo ñëw dékk la suñu micro, nga wax ci wax yu rafet, doon ko ñaanal tamit ci rawatina soxna su sell si nga xamante ni moom la tuddee doomam di soxna Jaara. Yàlla dogal ba sëy Soumboulou mu mel ne dafa dégg sa wax.
Macha Allah, waaw, ndaxte Ousseynou loolu lañ doon ñaan Yàlla. Xam nga benn dama la wax ni la sëy sin borom mi ngi koy takk ca aras, maanaam bu ilimaan bi xul boo rek xamal ni loolu sin borom moom moo ko def. Ba tax na bëñ ak làmmañ ñoo dëkk. Léeg-léeg ñu kii yoo mën ñoo, parce que ku ci nekk sëy yëpp ñooy am problème, muy man muy keneen ak keneen. Waaye nag luñ kii rek bu ñu waxtaanee waatee rek dinañ juboo, te man loolu laa doon ñaan Yàlla. Soumboulou tamit ndeysaan, wax dëgg Yàlla dégg na sama message, ndaxte maam Jaara ndeysaan suñu doom ju baax jooju, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér. Waaw, mu jël barke turandoom, ndax wax dëgg Yàlla bi ma ko waxee ni ko lu jul loolu sax nga xool ci soxna Jaara, wax dëgg Yàlla xañ na dégg na sama message, seetaan na sama vidéo, moo war a mooy parce que Soumboulou ku baax la de Ousseynou, dama cee xam dara man, jigéen gënu ko, parce que man dafa am sama rakk boo xam ni jaaba soxnaam bi mu amee problème, Soumboulou moo ko dugal ci néegam, billaahi di ko yedd ba Soumboulou keroog da doon jooy di sànni ay rangoñ. Moo tax Soumboulou bu kiyee loolu ma ne loolu noonu, Soumboulou du wor, barke Sëñ Tuubaa, Soumboulou nekkul kuy wor te nekkul ko xam ni kuy fàtte nit yi démbam la. Gis nga àdduna, lu la loo mën a am ci àdduna, bul fàtte say nit yi démb ak ñi nga xam ne ñoom nga àndoon ba Yàlla fal la, bu leen fàtte. Boo leen wanee ginnaaw rek, boo moytu àdduna di la wan ginnaaw. Mais Soumboulou ñu ngi koy ñaanal Yàlla di ko defal, di wax dëgg Yàlla ñëw gi mu ñëwaat kontaan naa ci trop, maa ngi koy sant di ko gërëm. Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo li mu wax ci Soumboulou, ni Soumboulou jigéen bu baax la. Yàlla dogal nag comme ñaan yi nga ko doon ñaan ba tey mu ngi seen ñi ngi si seen néegu sëy, xam naa ne bëgg nga ci lool.
Waaw, bëgg naa ci. Xam nga Yàlla moo leen ba boole, muy boole bi Yàlla, muy Ablaye Diop Khass, sama waay la moom, maa ngi koy nuyu, sama waay la. Xañ na àdduna moo xaw a kii, mais sama waay la. Yàlla moo ñu boole te suñ diggante yàgg trop, wax dëgg Yàlla moom. Ba tax na wax ju rafet ji ma wax ci moom, wax dëgg Yàlla mu jural ñu tey ji lu bari, ndaxte àdduna booy wax, Ousseynou, waxal lu rafet. Lu rafet boo dee wax lu rafet rek, tey bu ma waxoon lu ñaaw tey du ngeen fi ñëwaat. Te fii ba bitim réew ñu bari, wax dëgg Yàlla, takkuñu xarit doon suñu soppe ngir wax ju rafet jiñ ci wax. Te ñaan gi ma ñaanoon Yàlla ngir mu ñëwaat, Yàlla suñu borom def na ko. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax di wax Ablaye Diop Khass, wax dëgg Yàlla na gën a fonk soxnaam bu baax, gën ko téye. Soumboulou tamit wax dëgg Yàlla na gën a góorgóorlu, parce que Sénégal yi ñoom ñëpp bëgg nañ leen. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax, man xam naa ci dara daal moom. Waaw, jërëjëf, di ñaan daal Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex, musal leen ci cat. Loolu daal laa leen di ñaanal. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, lan ngay tëjee waxtaan bi?
Waaw, sant rek.
Li ñu war a waxtaan dafa bëri, waaye comme xam nañu sa temps matul te daanaka ñun ñoo la forcé pour nga wax, ndax da nga xawoon a jagadi tuuti.
Wallaay doy na sëkk. Waaw, dëgg, wallaay, wallaay Ousseynou, dëgg la, wallaay dëgg la waaye.
Chaque jour ñu xuloo nag, ma ne la sëñ Modou del dallu, sëñ Modou del dallu.
Waaye xam nga rek.
Ak gars yi nañ génne xaalis bu bëri, xam nga yow nag ndeysaan, xam nga bëggoo kenn mer.
Wallaay xam nga rek xam
yor dërëm ak ki yor 1 million nga yemale. Te loolu man ak yow dañ ciy werante léeg-léeg, ndax dama naan la sëñ Modou, xam nga coono bi ngay daj, ñàkk nelaw bu bari bi ngay ñàkk nelaw tamit, ba gars yi ñu ngi lay kii daal.
Non, dëgg la, xam nga lépp looy def rek, maanaam boo koy teg ci règle rek, teg ko ci ordre, suñ borom day dimbali. Tey loolu moo waral ba suñ borom dogal ban am Ouest Foire place.
Te wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne dañoo nekk Yoof, wax dëgg Yàlla ñu bari dañuy jóge Yoof jàpp Jaamalaay jëm kaw ba Ouest Foire, Nord Foire, yooyu yëpp tax wax dëgg Yàlla ñi ngi ñëw fii. Waaye incha Allahu rabbi am nañ koo xam ne wax dëgg Yàlla ku baax la, suñu soxna soo xam ne su baax la, mi ngi nekk foofu noonu ci Ouest Foire, moo nu wutal foofu noonu barab. Te incha Allahu rabbi dafa am lu ñu ciy essayé tuuti rek, su paree rek incha Allahu rabbi fii ak un mois dina fa dugg incha Allah bu soo Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf, di sant.
Accessibilité bi gën a.
Waaw, foofu daal, waaw, foofu daal lañ nekk ci digg bi. Bu ko defee ñëw bi gën a yomb bu soo, parce que mi Malika Cité Sonatel fii nii des fois dafa xaw a sori ñuy jóge foofu noonu. Léegi des fois dina waral loolu bu nekkee foofu noonu 3 fan, def fi Malika Cité Sonatel 2 fan incha Allah. Noonu daal lañ bëgg a doxee incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm, defal ñu ci cet ba nga xam lépp daal defuñu ko daal lu dul bëgg a dimbali di jaam Yàlla, ndaxte nit ñi dañoo sonn, dañoo réer, te wax dëgg Yàlla jaxasoo yi bari na trop. Am na ñoo xam ne dañuy joxe seen xaalis, du leen gis dara, ñu woote duñ jël, parce que gars yi seen preuve fekk na ma fii de. Ñu bari seen i note li nga xam ni clients yi nga xam ne li leen di wax mi ngi fii ma bind nii. Waaw, bari.
Gisoon ci site internet naa moom.
Bari na moom koy, bari na seeni tur kay, maa ngi fi di may dajale rek. Waaw, waaye da lépp daal wax dëgg Yàlla di wax loolu noonu am fii, lépp na nga ko def ci sutura rek. Waaw, Yàlla baax nan góorgóorlu baax rek.
Macha Allah, ku ci nekk xam nga ki la mën, te boo wéetee di nga xam ki la mën. Comme ni mu ko waxee tamit, maa mën, maa mën am na solo, waaye tamit ñu ne la yaa mën dafa am solo. Comme ni ma koy faral di wax, bokk na ci rare ñi nga xamante saa yu may def ak ñoom émission sax, man damay bëgg di feeñ, parce que damay wóolu ki nga xamante ni moom laay waxanteel, parce que damay wóolu nit amul nit bu koy woo téléphone ci Sans Limites TV après nga woowaat ñu, parce que ñun am nañ service commercial. Kooku képp koo fi woo mu dóor la, di ñu woowaat ñu la sëñ Modou Kéemaan moom mu dóor. Te bañ fi commencé di ko jël ba léegi, amul nit bu ñu mës a wax dara lu dul numéro diw laa soxla. Léeg-léeg sax ñoom ñuy jéggi émission bi di ñuy woo di laaj nit numéro am. Loolu chaque mois, maanaam saa bu weer teroo rek, dañuy ñëw seq moom benn waxtaan bu gàtt. Mu nekkoon Ousin Ousseynou moom lay wax moom sama waaye ñu nekk wàllu zaay rek yooyu, ñoom ñooy wax Ousin ay ñoom tumaane yooyu, sama caméraman bi di leen jaajëfal te sama nit démb.
Ah, yow ci kanam rek, yow maa ngi fi incha Allah, yokk ba faaw rek di soor a Tuubaa. Ah, ñun de ku nit di nga yokk, di nga yokk moom. Waaw, incha Allah, ndax di ñoo koy jëfee incha Allah rabbi.
Macha Allah, jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا